Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Waaw, ñoo ngi ci box numéro 41 ba tey, ñu ngi ci foiru Reptel. Ñu taxaw un très grand champion mu def sélection bu mucc ayib ci box numéro 41. Gannaaw bu nuyoowee ak téléspectateur Ladoum TV, ñu gisoon la nga téye fi benn jeune mâle bu rafet. Après nga présenté ñu jeune mâle boobu.
Waa, asalaamaaleykum waa Ladoum TV, maa leen di nuyu, di leen ziar. Waa, di rafetlu seen teewaay aussi ci foire bi. Waa, di wax ne ñëwoon fi indi fi ay sujet yu mucc ayib comme noo ko waxee. Ñu kii jeune mâle bi ngay wax nekk 100% Biram 2.
Macha Allah.
Bon, ñaari sëtu Biram 2 lañ fixé, ñu jur ko daal. Kooku fixé la, 100% Biram 2 la. Waaw, moom moo nekk jeune mâle bii nii.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Bon, mi ngi am 6 mois tey.
6 mois, tubaar fakàlla.
Waaw, tey.
Kii da nga ko recruter wala da nga ko juddule?
Maa ko juddule.
Tubaar fakàlla.
Waaw, man maa ko juddule, waaw.
Kii lan nga gis ne war na ko yóbbu sa élevage?
Bon, waaw, am ci yaakaar rek, am ci yaakaar rek, comme nu ko ñëpp di kiwee rek. Bon, boo gisee xar bu juddu même pas 6 mois mu toll nii.
Tubaar fakàlla.
Suñ la waxee ne la lii mën na yóbbu dara ci élevage, war na mën a dal sa xel quand même.
Dëggantaan, dëggantaan.
Waaw, di ci am yaakaar rek.
Macha Allah, loolu am na solo.
Yàlla defal ko fan bu gudd.
Tubaar fakàlla.
Waay.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee xar bi à 6 mois, bu ngeen xoolee hauteur bi mu dégagé, LCS bi mu dégagé, macha Allah, xool leen fano bi day tuuru, ñu koy for di ko yëkkatiwaat. Ngeen xam ne kii tubaar fakàlla ak lu élevage dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xam ne à 6 mois muy génnee lu mel nii, ah macha Allah. Ba tey ci biir box bi gis nañ fi benn femelle bu rafet bu takk collier bu orange. Kooku mooy kan?
Bon, femelle bi dama ko recruter. Waaw, sama benn wóllëre, sama rakk aussi bu ñuy wax Ngeñ. Bon, dëkk nekk sama dëkkandoo aussi di élevé. Ci moom laa ko recruter bi muy am presque 6 mois.
Macha Allah.
Waaw, moom moo jur jeune mâle bi ñu doon présenté léegi.
Macha Allah.
Bon, ma tuddee ko suma jarbaat Seynabou.
Ndeysaan.
Waaw, benn tout tànk la boo xamante ne heure bu ma duggee ci mbaaru xar yi mi ngi ci man.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mu juddu, mu ñëw gis ko, jàpp ci tonton kii sama turandoo la. Ma tuddee ko ko, moom moo nekk nii, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla lafal ko cat moom tamit aussi.
Laf cat, laf cat. Ah, Seynabou mi rafet na de.
Waay.
Tubaar fakàlla, bu ngeen xoolee jeune mâle bi. Buñ la waxee ni kii mooy yaayu Seynabou mii, mooy yaayu jeune mâle bi, waaw, sa xel day dal. Ndax boo xoolee Seynabou ak robe bu weex tàll bi def craie blanche, tubaar fakàlla, xoolal jeune mâle bi mu indi. Moom it mi ngi def robe bu weex tàll, corne yaa ngi weex tàll. Seynabou tamit la même chose. Kon xam nga ni Seynabou tey dafa indiwaat boppam ci jeune mâle bi.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee, parce que moom dafa mel ne moom papa ji ak yaay ji yëpp daf leen duppi ba mu jeex tàkk, parce que ñoom ñaar ñëpp, macha Allah, Yàlla dafa def ñu weex tàll.
Macha Allah, macha
Waaw, ndax ñoom ñaar dañ leen a fixé. Dañ leen a fixé, ñaar ñu bokk papa la.
Ndeysaan.
Nekk ay sëtu Biram 2.
Tubaar fakàlla.
Ñu fixé leen, ñu ñëw génnewaat lii.
Ah macha Allah, loolu xol day sedd. Waaw, ba tey ci biir sélection bi gis nañ fi benn jeune mâle la. Kii daal man daal xaw ma jeune mâle la, xaw ma añel la.
Añel la.
Ah, kii daal tubaar fakàlla, kii mooy kan?
Waa, kii sama soxna moom moo ko tuddee.
Mais kii jeune mâle la wala añel?
Añel la, añel la.
Waa, kii dafa nuroog jeune mâle.
Añel la, añel la.
Macha Allah,
macha Allah. Mi ngi doogay am 3 mois aussi.
Est-ce que.
Waaw, moom mi ngi doogay am 3 mois tey.
Ndeysaan.
Kii le 14 février laa tëbul, le 14 septembre laa tëbul woon yaay ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu jur le 14 février.
Oh macha Allah.
Tey nekkaat le 14 aussi lay doogay am 3 mois.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama goro nag laa ko tuddee. Sama soxna moom moo ko gis mu rafet, mu tuddee ko yaayam.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Waaw. Moom do papa ji doomu docteur la. Docteur Koromak.
Macha Allah.
Koromak Lat Sukaabe.
Sukaabe.
Waaw, moom côté papaam foofu la bokk.
Macha Allah.
Côté yaay ji, benn doomu benn sëtu M6, M6 doomu Assane 2. Moom moo jur yaay ji.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo ko composé, waaw.
Ndeysaan, macha Allah. Téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee añel bi, kii man dama yaakaaroon ni Agneau la, mais ndekete agnelle la, ndax boo xoolee esthétique bi nekk ci moom, doole ji nekk ci moom, oh tubaar fa kàlla, elle est belle. Waaw, ba tey ci biir sélection bi gisaat nañ fi benn femelle bu rafet. Kooku mooy kan?
Waaw, femelle bi aussi sama benn rak laa ko tuddee, Aïda. Sama rak, sama jigéen la, Aïda Souga, moom moo nekk nii. Moom tamit aussi papa ji surtout Biram 2 la, mais côté yaa ji Cheikh Diop la. Yaa ji benn doomu Cheikh Diop, moom surtout Cheikh Diop la côté yaayam, côté papaam Biram 2 bi. Waaw, moom moo nekk femelle bu jekk bi, macha Allah.
Ah, tubaar fa kàlla, téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee sélection bi fii ci box numéro 41, oh sa xol day sedd. Nga fàttali ñu bergerie bi fu mu nekk ak seen numéro téléphone.
Bon, bergerie bi mi ngi nekk Tivaouane, quartier bu ñuy wax Kër Massamba, Kër Massamba Degen. Waaw, sama numéro 77 la, 217 62 79, soit nga def 76 190 39 14. Ñaar yooyu yëpp boo ci wootee rek, incha Allah dinañ mën jokkoo si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Ok, maa ngi leen di jaajëfal.
Mooy télé bi bégal sama askan.